Man la Khady Gueye, di yaayu Maram ak Anta.
Yow yaay soxna monsieur le maire?
Maa yaay, maay jabar soxna monsieur le maire, maay jabaram, waaw.
Yow yaay aaw bi?
Maay aaw bi, waaw.
Yaa jur ñaari xale yi réer?
Maa jur ñaari xale yi réer, waaw.
Réer bi naka la demee? Kañ ngeen constaté que ni xale yi dañoo réer?
Non, femme bi dafa ñëw, dafay ñëw chaque jour. Ci jour xew bi sax moo ma doon fompal di ma fobee reer. Dem mu dellusiwaat fi ne ma boobu léegi da dellusiwaat ma ne ko nga dëkk kay. Bàyyi yaa ngi ci jàmm, mu ne ma waaw. Ñu toog foofu man ak moom, fekk maa yóbbuwoon xale élèves yu mag yi ñu jàngi, ba ñëw toog noonu di féexlu. Mu fekk ma fa ma toog di waxtaan ak moom. Après Anta toog si uuf si kawam, ma Anta bu uufoo si kawam, mu ne ko damay dem li ànd ak yow lettu ji. Ma ne ko après dina la yóbbu, dina xaar ko bu subaa bu ñëwee mu jël si la nga yóbbu, mu yóbbu la nga lettu. Après Anta iste mu daal ne ko kon bàyyi ma yóbbu ko rek. Ma ne ko waaw, kon bu si kanamee ngeen indil ma ko. Mu ne mu fanaan, ma ne ko déedéet, bu mu fanaan de, indil ma ko. Mu ne kon dinaa ko indi sama papa, sama doom ji mu indi leen. Ma ne ko waaw. Yaa Maram tamit toppaale si, jàpp seen ñaari loxo yi, jàdd si koñ bi.
Yow femme bi xamoon nga ko bu yàgg wala?
Non, femme bi day ñëw di ñaan ndimbal fii rek si maire, ma ko boole ko maire, maire ne ma dinaa ko jàppale.
Xamoo fu mu dëkk?
Non, xamu fu mu dëkk, xamu fu mu dëkk, xamu nu mu tudd sax nag.
Léegi lan moo tax nga def ko confiance ba mu ne la sa doom dafa bëgg léttu, nga ne ko demal?
Man kay xaw ma sax, ndax gàddu koor bi sax mu ngi toog waxul ba tey, xaw ma sax. Bi mu jàddee bay man ni muy jàppee loo xale yi, waxuma dara. Ab bi mu demee ba si kanam ba mu yàgg laa ne Ami, sama jànq, ma ne ko Ami def naa, am na lu ma def de. Mu ne ma loo def? Ma ne ko Anta ak Maram de laa bàyyi, ndaw si doon fobeer fii koroog moo leen yóbbu. Mu ne ma loolu wóor na taan Khady Gueye. Ma ne ko ah, xanaa neen dina leen indi de, xanaa du leen doywu leen dara xanaa noonu.
Waaye daal sa xel dalul gannaaw bi xale yi
Bi xale yi demee nag ba nga xam ne kii muy commencé gisuma leen mooy wéet, ma daal ne waa xale yi tey ba tey ñëwaguñ de.
Léegi nag après da nga mujj contacter ñeneen wax leen ko?
Waa, ñu wër nag, ma mujj ko wax kenn, ndax dama ne woon xëy na dinañ ko indi rek, moo tax waxuma kenn dara. Mais bu mu demee bu guddi nag ma xam nañ kii ñëw na, si lañ commencé di wër.
Mais femme bi bu mu fi dalee ñëw mosulaa wax fu mu dëkk?
Non, non, xaw ma fu mu dëkk, mosuma jox numéro téléphone sax.
Mosoo ko laajte fu mu dëkk tamit?
Ma ne musu, man sobu ma, mosuma kaa laaj tamit fu mu dëkk.
Jàppoo ni foofu tamit def nga fa erreur?
Def naa fa erreur ndax mosuma kaa laaj fu mu dëkk, ndax nag du loolu sama jikko la, damaa sobul, mënuma enquête nit ba mu sës, loolu moo tax, noonu rek la waaw.
Xale yi ñaata at la ñu am?
Kenn ki am na 4 at, kenn ki ñett, ki am 4 at Anta Gise la tudd, Anta Mbeng. Kenn ki ñu ngi koy wax Maram Jaw, Maram Mbeng. Ñoom ñaar moo am ñeent, moom 3 at la am.
Ñëwaatal ci daam bi, nan la mel?
Daam bi dafa xees, xaw a am yaram, am ay lex, di muuru nii. Sol benn mëlfa bu bula, bu vert, mëlfa bu vert lay sol.
Sénégalaise la wala?
Niru na làkkat nag, niru na làkkat de. Waaw, day xeesal nag.
Ngay lancé?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp rek, ku ko gis rek nga jàpp si daal, nga wax ko, nga wax ko daal, nga publier ko, wax ko.
Waaw, man maa ngi tudd madame Mbengue. Ñun ñëpp ñu nekk njabootu Moustapha Mbengue, honorable député maire. Ñun nag tey démb, depuis démb si ngoon nekkuñu si jàmm, ñu ngi ci jaaxle bu doy waar, bu tar. Ñuy ñaan sénégalais yëpp, jiital ci nag ci sénégalais yi sunu président de la république, son excellence Macky Sall. Di ñaan aussi sénégalais yëpp, képp kuy sénégalais, képp kuy sax doomu aadama, mu dimbale ñu ci sunu jaaxle bi ñu am. Ñun démb si ngoon la am benn jigéen boo xamante ne dafa amoon habitude di ñëw fii. Comme honorable député maire moom dañu maireu askan bi la, maireu Kër Massar, këram amul frontière, ku ñëw da ngay dugg, du xool kii, du xool ki. Boo waxee mu ne ci njaboot ji la bokk, boo waxee mu ne ñëpp ci njaboot ji lañ bokk. Ba même am na ay sax vigile yu nekk ci bunt bi, mais vigile yi sax duñu leen may ñu liggéey seen liggéey, ndax danaan nañu dugg. Moom comme ni ko tur bi di waxee rek, maire la, daa boot ñëpp, nekk yaayu ñëpp, nekk papay ñëpp. Ndaw soosu nag, comme ni ko ñeneen ñeneen dëkkandoo yi di ko defee ak ñun ñëpp ñu koy defee, di ñëw fii di wax suñuy soxla, di ñaan ndimbal. Dafa faraloon di ñëw ci kër gi di ñaan ndimbal, di wax, di ut secours. Su ñëwee ñu yaatal ko. Xale yi comme dañoo mel ni seen papa rek, xale xale la, xale yi dañoo yaatu. Xale yi bu ñu ñëwee ñu kaf ak moom, réew ak moom. Yàlla def démb mu ñëw, avant démb sax, semaine bële xew am na fi, mu ñëw di bale, di raxas, nekk ak ñun ci xew bi. Démb mu ñëw fi si ngoon, ñëwaat foo xale, xale yi tafu ci moom. Mu jékki-jékki jël xale yi, ànd ak xale yi dem. Laaj na yaayu xale yi, xale yi ne ko maa ngi dem yóbbu leen, fii rek laa dëkk.
Ñoom ñu dañoo yaakaaroon fii la dëkk, ndax keroog ci xew bi dafa ñaan añ, ñu yóbbul ko foofu añ. Ndekete foofu ñu ko yóbbul añ, dëkku fa sax, nekku fa, foofu kenn nekku fa. Mu ñëw, ñu jox ko yaayu xale yi, jox ko xale yi, mu dem ànd ak ñoom. Ba mu àndeek ñoom nag ba pare, mu dem, yaayu xale yi toog tuuti, comme dafa tàmmoon fu mu toog xale yi uuf ci moom. Mu toog tuuti rek, mu sentir wéet, mu jaaxle, di wër, di wër, fu ne mu dugg fa, gisul. Mujj gi mu woote wallu, ñun ñëpp ñu ñëw. Njabootu Kër Massar bi yëpp a ngi fii, njabootu président yëpp a ngi fi, njabootu Moustapha Mbengue yëpp a ngi fi. Ñi ngi wër démb ba tey, kenn nelawul. Tey ci la ñu xëyaat, kenn xëyul, kenn liggéeyuwul. Ñaari xale la yu ndaw, kenn ki mi ngi tudd Anta Mbeng, kenn ki tudd Maram Mbeng. Kenn amu ci 6 ans, kenn ki 4 ans et demi lay am, kenn ki 5 ans et demi lay am. Ba pare boole ci ku jigéen ki, Yàlla def na ni dafa nekk ku xaw a yem rek, xees, aw am tuuti yaram. Def nañu déclaration fu ne, waaye dañuy ñaan sénégalais yépp, képp kuy yaay ak képp ku dul yaay, di ñaan presse sénégalaise bi yépp ak international, nañ ko siwal, dugal ko ci groupe bi, dugal ko ci presse yépp. Jaaxle nañu, ñu dimbale ñu ci ku nekk wër. Ñuy wax nag son excellence mu jóg ci ñun njabootam bi, ndax jaaxle nañu, ndax lépp lii li ko waral approche politique bi la. Jaaxle lañu lool ñun njabootam bi fi nekk, mu wëllu suñu xool ñu, bàyyi ñu xel, parce que ñu ngi nii, ñu sommes en danger. Ragaluñu nag, ñu ngi nii toog, waaye nag jaaxle nañu, ndax ku sa njaboot réer, xamoo ci lu mu fanaan, da ngay jaaxle. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla niital ko,